Siteu, ma waxaat ci lenn loo xam ne làmb ji li koy daan du doolee koy daan, du xeexe koy daan. Wutal sëriñu daara bu la jàngal alxuraan rek, mun alxuraan rek nga koy daan, ci alxuraan nga ko mën a daanee, alxuraan rek nga koy daan. Wutal sëriñu daara bu la jàngal alxuraan, nga toog jàng saar yëpp, bu la dóoree beneen saar nga dur ko beneen saar kese. Loolu la ñu ma global nag tënk loolu, bàyyi lépp di waxtaan ci diggante Modou Lo ak Papis Xarañ Lo. Ñu dàqantele Papis Xarañ, ñi ñi dàqantele Papis Diop, Papis Fall, moom bu dàqantele boppam Papis Xarañ Lo, bëgg gi mu bëgg Modou, fonk gi mu fonk Modou. Papis lamb entier mun na xeex ak ñëpp ndax Modou. Amu ci kër, amu ci oto, amu ci xaama. Lim ci am mooy bëgg Modou Lo gi mu ko bëgg ak wormaal bi mu ko waral ak rus gi mu ko rus, sutal bi mu ko rusal. Fekk na ko fu ne, guddi guddee taxaw na ko fu ne, fekk na ko fu ne ci àddina. Yéen ñi nekk tax lu làmb, yéen ñi bëgg làmb, ku ci benn Papa Bécaye, fexeel ngir jëme Seydina Muhammad. Man ci en paxi ci en pana mënuma lijjanti lépp, mais dama lay jox sama kaddu te sama kaddu bi day daw. Fexeel Modou ak Papis Xarañ Lo juboo, parce que mooy gàllaajam, mooy dooleem, mooy léppam ci àddina. Nit ku ne da nga am wéeruwaay, nit ku ne da nga am sa biddéew, nit ku ne da nga am ko xam dalaa jig. Papis sànni nañ ko xeer ci làmb, xeer bi dal ci bopp bi mel ne orange toj. Te bu nekkoon ay pistolet noonu la koy mbëkkee, ay jamaa noonu la koy mbëkkee, ay lu koy rey noonu la koy mbëkkee, parce que bu bëgg Modou am ndam. Nit nag su bëggee nga am ndam, bu la kenn jaxase ak moom, bu la kenn boole ak moom. Papis bëggul kenn ci àddina ko du yow. Modou, delloo sa xel sa ginnaaw. Nit bu amee kenn du ko wax dëgg, nit bu ko suñu borom suturaale kenn du ko wax dëgg, nit bu amee doole kenn du ko wax dëgg. Nan la wax dëgg? Demal nga jëli sa rakk, demal nga jëli sa nawle, nga téye ko, teg ko sa wet, parce que nag guddil na la, bëccëg na la, xeex na la, lu ne def na ko ci àddina. Papis dafa jeex tàkk ndax yow. Su làmb amee du lekk, du nelaw, du naan. Li nga ciy am yaa ko ci am, am nga ci kër, am nga ci oto, am nga ci ay jabar. Moom amu ci dara ci àddina. Bëgg gi mu bëgg moom la am ci àddinaam. Modou, nit yow te nit ku baax nga, nit ku gore nga. Demal nga jëli Papis, lu mu la mën a def ak lu mu la mën a wax ci àddina, demal nga récupéré ko, nga taxaw ko. Ñi ànd ak Modou nag, boo leen seetaanee lii ba li yàqu, yéen a ci ànd. Ay naa fekk ngeen baaxoo leen, parce que Modou nit ku baax la. Modou. Asalaamaaleykum nag Sénégalais yi, asalaamaaleykum monde entier. Li tax tey ma wax, damaa war a wax. Li tax tey ma parle, damaa war a parle, parce que nag nekkatuma Sénégal, ci en Paname. Bàyyi naa waxi dof Sénégal, maa ngi ñëw fii Paris di wax waxi dof ba pare di liggéey di Moodu Moodu. Waaye su ma gisee lu ma jaaxal, il faut wax ko ci diggante Siteu ak Modou Lo. Modou Lo bu doon bëree waa Libi sax, Libi lay faral, parce que ni mu def Pikine la, doon na ñëpp, daan na ñëpp. Te Siteu yee nga Modou Lo ci làmb ji te waroon ko yee. Man dama bëgg nga daan parce que yow laa faral, parce que man tarkindaa laa, yow tarkindaa nga. Su ma seyoon da nga dóor Modou Lo mu tëdd, waaye yee nga ko ci làmb ji. Te Modou dafa soxor, te Modou peut-être bii lay bañ, peut-être boo ko yeewee dafa ay saar yoo xam ne moom moo ko moo boppam, ay tabat ya daal la daan ñi. Te nee na Pawlish Siteu ula onze laa koy dur bi naas malik naas ilaay naas misri waas xanaa woon naa si. Nee na Pawlish noonu lay dóoree, ku ma dóor woon naa si, mënoo fexe ba doo woon naasu li ma la dóor da ngay woon naasu te da ngay daanu. Te Siteu billaahi bi yow nga wut sa saar yow it tari tabat ya daa bi la xam bi wa taba maa ana anu maaloo, waaye saar yëpp la boole dajale, bu la ko dóor lay dajale ay tabat ya daa ula onze ay rabana atina fi dunya. Te dafa soxor, mbër mu soxoree noonu nooy dóore ni di tari alxuraan. Alxuraan nga xam ne dafa am barke, loo ci dóor mu dagan, loo jox mu dagan. Te mu loolu lay tari. Gisoo bu commencé dem ni muy tari ula onze rabbi naas malik naas yaay naas ministère buy ñëw sa kanam lay dal was waa xam naa ëllëg ji loolu fii doon dama jënt wan naas bu la ko dóor mënoo fekk doo tëdd. Te Siteu billaahi wallahi lamb ji amul affaire bu baax yi, lamb ji amul affaire wuyu. Xam nga lamb ji lan la? Tari kon tari saari bi tari bu yow nga tari wa sam soo doxa ak wéy sa ja, parce que dafa soxor, moo dafa iñaan ni mu ne cell noonu la bonee. Te Siteu billaahi wallahi Siteu daanaka mu lo ngi dem Rasulullah, waaye dafa bon. Ay tabat yadda, ay rabana, ay saar yoo xam ne kenn xamu ko ci alxuraan moom lay jàpp, yoo xam ne dafa secret ci alxuraan, moo du moom loolu lay dóoree. Te Siteu soo seen ko daan. Ñu waxtaan nag ci diggante Siteu ak Modou. En plus may waxtaan ci Modou ak Papis Xarañ Lo. Ànd boobu ànd nawle la, ànd boobu ànd ngor la, ànd boobu ànd gore la. Ah Siteu, ma waxaat ci lenn loo xam ne làmb ji li koy daan du doolee koy daan, du xeexe koy daan. Wutal sëriñu daara bu la jàngal alxuraan rek, mun alxuraan rek nga koy daan, ci alxuraan nga ko mën a daanee, alxuraan rek nga koy daan. Wutal sëriñu daara bu la jàngal alxuraan, nga toog jàng saar yëpp, bu la dóoree beneen saar nga dur ko beneen saar kese. Loolu la ñu ma global nag tënk loolu, bàyyi lépp di waxtaan ci diggante Modou Lo ak Papis Xarañ Lo. Ñu dàqantele Papis Xarañ, ñi ñi dàqantele Papis Diop, Papis Fall, moom bu dàqantele boppam Papis Xarañ Lo, bëgg gi mu bëgg Modou, fonk gi mu fonk Modou. Papis lamb entier mun na xeex ak ñëpp ndax Modou. Amu ci kër, amu ci oto, amu ci xaama. Lim ci am mooy bëgg Modou Lo gi mu ko bëgg ak wormaal bi mu ko waral ak rus gi mu ko rus, sutal bi mu ko rusal. Fekk na ko fu ne, guddi guddee taxaw na ko fu ne, fekk na ko fu ne ci àddina. Yéen ñi nekk tax lu làmb, yéen ñi bëgg làmb, ku ci benn Papa Bécaye, fexeel ngir jëme Seydina Muhammad. Man ci en paxi ci en pana mënuma lijjanti lépp, mais dama lay jox sama kaddu te sama kaddu bi day daw. Fexeel Modou ak Papis Xarañ Lo juboo, parce que mooy gàllaajam, mooy dooleem, mooy léppam ci àddina. Nit ku ne da nga am wéeruwaay, nit.
Ku ne da nga am sa biddéew, nit ku ne da nga am ko xam dalaa jig. Papis sànni nañ ko xeer ci làmb, xeer bi dal ci bopp bi mel ni orange toj. Te bu nekkoon ay pistolet noonu la koy mbëkkee, ay jamaa noonu la koy mbëkkee, ay lu koy rey noonu la koy mbëkkee, parce que bu bëgg Modou am ndam. Nit nag su bëggee nga am ndam, bu la kenn jaxase ak moom, bu la kenn boole ak moom. Papis bëggul kenn ci àddina ko du yow. Modou, delloo sa xel sa ginnaaw. Nit bu amee kenn du ko wax dëgg, nit bu ko suñu borom suturaale kenn du ko wax dëgg, nit bu amee doole kenn du ko wax dëgg. Nan la wax dëgg? Demal nga jëli sa rakk, demal nga jëli sa nawle, nga téye ko, teg ko sa wet, parce que nag guddil na la, bëccëg na la, xeex na la, lu ne def na ko ci àddina. Papis dafa jeex tàkk ndax yow. Su làmb amee du lekk, du nelaw, du naan. Li nga ciy am yaa ko ci am, am nga ci kër, am nga ci oto, am nga ci ay jabar. Moom amu ci dara ci àddina. Bëgg gi mu bëgg moom la am ci àddinaam. Modou, nit yow te nit ku baax nga, nit ku gore nga. Demal nga jëli Papis, lu mu la mën a def ak lu mu la mën a wax ci àddina, demal nga récupérer ko, nga taxawu ko. Ñi ànd ak Modou nag, boo leen seetaanee lii ba li yàqu, yéen a ci ànd. Ay naa fekk ngeen baaxoo leen, parce que Modou nit ku baax la. Modou. Asalaamaaleykum nag Sénégalais yi, asalaamaaleykum monde entier. Li tax tey ma wax, damaa war a wax. Li tax tey ma parle, damaa war a parle, parce que nag nekkatuma Sénégal, ci en Paname. Bàyyi naa waxi dof Sénégal, maa ngi ñëw fii Paris di wax waxi dof ba pare di liggéey di Moodu Moodu. Waaye su ma gisee lu ma jaaxal, il faut wax ko ci diggante Siteu ak Modou Lo. Modou Lo bu doon bëree waa Libi sax, Libi lay faral, parce que ni mu def Pikine la, doon na ñëpp, daan na ñëpp. Te Siteu yee nga Modou Lo ci làmb ji te waroon ko yee. Man dama bëgg nga daan parce que yow laa faral, parce que man tarkindaa laa, yow tarkindaa nga. Su ma sañoon da ngay dóor Modou Lo mu tëdd, waaye yee nga ko ci làmb ji. Te Modou dafa soxor, te Modou période bii lay bañ, période boo ko yeewee dafa ay saar yoo xam ne moom moo ko moo boppam, ay tabat ya daal la daan ñi. Te nee na Pawlish, Siteu ula onze laa koy dóor bi naas malik naas ilaay naas misri waas xanaa ila fi do bi woon naa si. Nee na Pawlish noonu lay dóoree, ku ma dóor woon naa si, mënoo fexe ba doo woon naasu, li ma la dóor da ngay woon naasu te da ngay daanu. Te Siteu billaahi bi yow nga wut sa saar yow it tari tabat ya daa bi la xam bi wa taba maa ana anu maaloo, waaye saar yëpp la boole dajale, bu la ko dóor lay dajale ay tabat ya daa ula onze ay rabbana atina fi dunya. Te dafa soxor, mbër mu soxoree noonu nooy dóore ni di tari alxuraan. Alxuraan nga xam ne dafa am barke, loo ci dóor mu dagan, loo jox mu dagan. Te mu loolu lay tari. Gisoo bu commencé dem ni muy tari ula onze rabbi naas malik naas day naas ministère buy ñëw sa kanam lay dal was waa xam naa ëllëg ji loolu fii doon dama lay jënt wan naas wan naas bu la ko dóor mënoo fekk doo tëdd. Te Siteu billaahi wallahi lamb ji amul affaire bu baax lamb ji amul affaire wuyu. Xam nga lamb ji lan la? Tari kon tari saari bi tari bu yow nga tari wa sam soo doxa ak wala isa sa ja, parce que dafa soxor, moo dafa iñaan, ni mu ne cell noonu la bonee. Te Siteu billaahi wallahi Siteu daanal mu lo ngi dem Rasulullah, waaye dafa bon. Ay tabat yadda, ay rabana, ay saar yoo xam ne kenn xamu ko ci alxuraan moom lay jàpp, yoo xam ne dafa secret ci alxuraan, moo du moom loolu lay dóoree. Te Siteu soo sooy ko daan. Ñu waxtaan nag ci diggante Siteu ak Modou. En plus may waxtaan ci Modou ak Papis Xarañ Lo. Ànd boobu ànd nawle la, ànd boobu ànd ngor la, ànd boobu ànd gore la. Ah Siteu, ma waxaat ci lenn loo xam ne làmb ji li koy daan du doolee koy daan, du xeexe koy daan. Wutal sëriñu daara bu la jàngal alxuraan rek, mun alxuraan rek nga koy daan, ci alxuraan nga ko mën a daanee, alxuraan rek nga koy daan. Wutal sëriñu daara bu la jàngal alxuraan, nga toog jàng saar yëpp, bu la dóoree beneen saar nga dur ko beneen saar kese. Loolu la ñu ma global nag tënk loolu, bàyyi lépp di waxtaan ci diggante Modou Lo ak Papis Xarañ Lo. Ñu dàqantele Papis Xarañ, ñi ni dàqantele Papis Diop, Papis Fall, moom bu dàqantele boppam Papis Xarañ Lo. Bëgg gi mu bëgg Modou, fonk gi mu fonk Modou. Papis lamb entier mun na xeex ak ñëpp ndax Modou. Amu ci kër, amu ci oto, amu ci xaama. Lim ci am mooy bëgg Modou Lo gi mu ko bëgg ak wormaal bi mu ko waral ak rus gi mu ko rus, sutal bi ko rusal. Fekk na ko fu ne, guddi guddi taxaw na ko fu ne, fekk na ko fu ne ci àddina. Yéen ñi nekk tax lu làmb, yéen ñi bëgg làmb, ku ci benn Papa Bécaye fexeel ngir jëme Seydina Muhammad. Man ci en Paris, ci en Panama, mënuma lijjanti lépp, mais dama lay jox sama kaddu, te sama kaddu bi day daw. Fexeel Modou ak Papis Xarañ Lo juboo, parce que mooy gàllaajam, mooy dooleem, mooy léppam ci àddina. Nit ku ne da nga am wéeruwaay, nit ku ne da nga am sa biddéew, nit ku ne da nga am ko xam dalaa jig. Papis sànni nañ ko xeer ci làmb, xeer bi dal ci bopp bi mel ni orange toj. Te bu nekkoon ay pistolet noonu la koy mbëkkee, ay jamaa noonu la koy mbëkkee, ay lu koy rey noonu la koy mbëkkee, parce que bu bëgg Modou am ndam. Nit nag su bëggee nga am ndam, bu la kenn jaxase ak moom, bu la kenn boole ak moom. Papis bëggul kenn ci àddina ko du yow. Modou, delloo sa xel sa ginnaaw. Nit bu amee kenn du ko wax dëgg, nit bu ko suñu borom suturaale kenn du ko wax dëgg, nit bu amee doole kenn du ko wax dëgg. Nan la wax dëgg? Demal nga jëli sa rakk, demal nga jëli sa nawle, nga téye ko, teg ko sa wet, parce que nag guddil na la, bëccëg na la, xeex na la, lu ne def na ko ci àddina. Papis dafa jeex tàkk ndax yow. Su làmb amee du lekk, du nelaw, du naan. Li nga ciy am yaa ko ci am, am nga ci kër, am nga ci oto, am nga ci ay jabar. Moom amu ci dara ci àddina. Bëgg gi mu bëgg moom la am ci àddinaam. Modou nit yow te nit ku baax nga, nit ku gore nga. Demal nga jëli Papis, lu mu la mën a def ak lu mu la mën a wax ci àddina, demal nga récupérer ko, nga taxawu ko. Ñi ànd ak Modou nag, boo leen seetaanee lii ba li yàqu, yéen a ci ànd. Ay naa fekk ngeen baaxoo leen.